Ngoone.
Aïcha, dañ lay laajaat rek Fatoumata Tampi, parce que affaire massage Ousmane Sonko, Sweet Beauté, Adji Sarr, bañ ko dalee wax ba tey, ah, pour man teewoo leen benn preuve boo xamante ni rek mun na takkal Ousmane Sonko ci bile mbir, affaire de massage yooyu noonu daal.
May ñu tuuti léegi preuve ñëw ba preuve yi sotteeku nañ sa doyen des juges ba pare. Laajal Ousmane Sonko Aïcha Koné mu bees mi.
Aïcha Koné.
Ma muy àndal ay famem, ñu ngi bëgg a yuuxu, ñemewu ñoo yuuxu. Xale bi da koo jël def ko objet sexuel.
Kooku masseuse la.
Ba keroog mooy jour bi muy toog di def conférence de presse danaan tata Mimi yow doo bokk, bàyyi bàyyi. Jour boobu laajal Ousmane Sonko fan la fanaan ci këram, moo ko ànd jamanka ba seen dëkkandoo ñëw di leen ak ñuy reyante reyante bu metti.
Non, loolu révélation bu garaaw la de.
Bu da taay.
Léegi.
Ma ne la ñuy reyante reyante bu beere ndax Aïcha Koné moomu. Aïcha Koné nag, Babacar Xeweloo ñu bëgg a bëlëfe wax ji, Babacar Xeweloo jël ko ne pour mun a wax. Aïcha Koné ne waa day porte plainte, moom dafa daje Ousmane Sonko daal di photo wax moom. Avion bu Ousmane Sonko jël, Aïcha Koné mu ñu ngi ko daggal billet, mu ngi toog ci biir ba pare. Aïcha Koné moo nekk Ousmane Sonko fële nga xamante ne mooy Ziguinchor. Gis gañoo gis Ousmane Sonko dem Ziguinchor. Temps yi Ousmane Sonko gi fi. Et pourtant Ziguinchor mu nga mënd ba yàqu. Laaj Ousmane Sonko lu ko fi téye. Anna Diamanka mooy demandé divorce.
Anna Diamanka.
Mbenn yaayu Anna Diamanka instant mu ngi fii nii kër cité kër góor gi.
Kër Sonko.
Kër Sonko ñuy lii coow li nu mu tuddati, ñu bëgg a bële fa coow li. Maanaam nag ñi di xeexal droit des femmes, dem leen ngeen wallu ji Anna Diamanka. Sonn na lool ci mu ngi ñaan baat Ousmane Sonko bañ. Xam nga Ousmane Sonko presque dafa abandonné aawam bi ndax Anna Diamanka ak gune yu ndaw yi.
Kon Anna Diamanka mooy deuxième femme.
Mooy Anna Diamanka du aawa de.
Ok.
Mooy ñaareel ba. Aawa ba Ousmane Sonko mu ko sànni ci Ziguinchor. Yëgoo boobu? Aawa ba Ousmane Sonko ko sànni ci Ziguinchor. Neen Ousmane Sonko sëyam léegi léegi mu tas, ci négociation yi métti la nekk fi mu toll nii.
Loolu beneen révélation.
Maa la wax lii. Aïcha Koné nag mooy gune ga ka tent tent ba, xale boobu lay jël di ko tël, di ko prix bon ba bon, di def ci moom lu ne. Waaw, kooko remplacé temps yi Adji Sarr.
Ok.
Maa la wax lii te ne ko kii yaa ngi ci yoon bi di ñëw.
Kii yaa tamit beneen masseuse la wala ku mu doon moom it?
yow Foo kooku Ndeye Khady Ndiaye moo ko présenté woon kii yaa ngi fàttaliku bi kii di wax fii naan nu mu tuddati sax, ay waaye Mame Mbaye Niang naan Ousmane Sonko bu ñu ko bëggoon a jàpp, jàpp nañ ko ci salon de massage, salon de beauté. Loolu yàgg na, en 2009 la woon, dese na xaw ma 2019.
Mais moom aussi dafa ne woon problème mu ndigg la am en fait, moo tax muy dem massage.
Waa dama lay laaj, bi problème Adji Sarr amee boobu ba tey ba ñu wax wax loolu ba fan la Ousmane Sonko waxtee problème ndiggam bi? Foo gis mu jàmbat ko ko lu muy def du football, di dugg ci ay kàmba, di gas, di sëgg ka sigi.
Est-ce que wérul tamit?
Ana graisse yow ga fu mu ne? Dañuy waxtaan rek ba problème bi éclaté ba tey déggati nga mu wax wax problème de ndigg.
Mais Aïssa Koné moom ngay wax, moom da koo jël pour mu koy massé wala nu mu?
Massage plus. Mu ngi def xale bi lu ko neex.
Ci biir këram.
Ci biir këram fan ñooy ànd dem Ziguinchor di ñëw. Xale bi moo xam ñoo ma nekk. Xale bi instant yi mu nga looji sa biir Ziguinchor côté kër, dama fàtte tur kooku, mais dinaa la jox tur bi parce que keroog rek joxoon nañ ma tur bi. Fa mu di te bu ñu fa demee nañ fa fekk xale bi muy lu leer naa ñu ni midi. Déggoo ma de, Ousmane Sonko dafay tëddee bay tëddee jabaru jàmbur yi.
Ah, loolu na nag mi ngi ñaaw de.
di def li Eh, dinaa la yónnee message yi, du question may waxantu nii rek de, ay fee laa lay wax.
Ay message WhatsApp.
Message WhatsApp Ousmane Sonko ak jigéen bi ak beneen koo xamante dafa am jëkkër ba mu nekk ñu fekk ma léegi bureau, kooku ne ko du ma mën a génn dans une heure ndax sama jëkkër day ñëw, mu bëgg ñu partus ko ñaar. Ousmane Sonko daa yàgg bëgg lu bon de.
Lii loolu garaaw na, mu ngi ñaaw.
Barke sëñ Babacar dara ñaawul na. Su may wax nga koy tegaale nga xool ndax li may wax nii dama koo fabriqué wala dëgg la. Yow Sonko rek ma ne la Ousmane Sonko restaurant ba mu may Anna Diamanka neexalee ko ko toog ba mu neex ko ne xëy na góor ña ko dafa fiir nag, foo gis caga day fiir, maa ngi jégal ci kàddu gi. Mu daal dee jëlaat restaurant ci Anna Diamanka, laaj Ousmane Sonko kan la may restaurant boobu.
Restaurant bi Anna Diamanka la ko mayoon.
Après mu ko ci Anna Diamanka.
May ko
may ko gelam. Bi muy Moo déedéet, Aïcha Koné mi léegi la gel bi ma la yónnee léegi ni message yi, xoola message yi mu koy boole moom, mu ne ko yow laa soxla ak koo xamante ne jaba dafa am jëkkër ba kooku ne ko du ma mën a ñëw dans une heure de temps, du ma mën a ñëw, sama jëkkër da ñëw, mu ne ko c'est de ta faute.
Mooy Aïcha Koné bi ngay wax nii.
Lire message bi benn par benn.
Nga dégg discussion bi te bu kenn wax montage la, ndax am na yu bëri yoo xam ne Ousmane Sonko dina am sax fu mu ko naan supprime ça.
Ok.
Ne m'envoie pas ça, je ne suis pas seul, madame est là.
Mais yéen foo leen jëlee message yi, Fatoumata Ndiaye?
Yee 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 yee, kaay ma xamal mbaa xam nga Ousmane Sonko, xale yi, xale yu jigéen ñi ñoo commencé ñeme di génne ay mbiram yépp. Ousmane Sonko procès lay bay yuuxu dana dar, yuuxu dana jub fu ñu ko foogewul, loxo dar gémmiñ. Ousmane Sonko, c'est un malade sexuel. Xam nga koo xam ne mën ngaa bëgg a jigéen sax, ñu ne jigéen nga bëgg, mais nga bëgg a jigéen bëgg góor.
Doy na waar ay.
Te du question pour yàq wala dara, mais dama ne nañ dem, nañ yónni yàgg, lépp dina leer. Message yi xoolal, sénégalais yi ne borom xel laay waxal, bu kenn ne nañ koo piraté wala dara, ndax am na yu bari mu supprimé. Liiral message yu kaw ba suuf benn benn nga koy liir. Am na yoo xamante ne dafa am image yoo xam ne yu yéeme la, image yooyu mën nañ koo dindi, mënuñu koo jàllale, mais liiral message benn par benn, di nga gis lépp. Ousmane Sonko dañ ko tuumaan, sosaluñ ko lenn, ay jëfinam dong lañ ko wax.
Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax